Paraît que moom tamit ñëwaat na ngir dëggalaat, réitérer li nga xam moo nekk kàddu yi mu yëkkati woon moom sëriñ bi.
Ne rectifié na.
Non, dafa ñëwaat kay ngir dëggalaat kàddu yi. Il paraît, si je me trompe pas, am na y a une vidéo bu ma ci kiyaat.
Ah, Tooñ nañu ba ci kanamu Yàlla, tooñ na murit yëpp la tooñ ak du murit yëpp sax.
Voilà. Vidéo bàyyi nii.
Ak tijaan yeeg ñëpp.
Parce que li mu doon wax nit ñi di ko kaas, daa ñëw dëggalaat li nga xamante ni moo nekk ay kàddu.
Waaw, parce que loolu mooy maa tey rek.
Alors Li mu wax mooy li mu waxaat mooy nii.
Ousmane doon Sëñ Tuuba.
Waaye day wax ni bu Ousmane doon Serigne Touba, nee mën ngaa nekkum Cheikh Ibra Fallam. Nee na li mu wax nag lu mu xam la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waaw, li réitère ses propos li ñu doon attaqué bu Ousmane doon Sëñ Touba, manees naa doon am Cheikh Ibrahima Fallam.
Nee na.
Li mu wax nag moom moo ko wax. Alors c'est ça, hein, c'est ça le Sénégal doit.
Waaw, xam nga man lenn rek laay wax jëmale ko ci sëñ Abdou. Sëñ Touba, encore une fois, c'est un esprit saint, yarkat la boo xam ni képp ku nga xam ni njabootam nga wala njabootam, su ma ko waxee mooy taalibeem nga. Parce que sëñ Touba moo ko waxal boppam ni aw ma doom, aw ma jarbaat, aw ma lu dul ay taalibe. Nit mën a jege nit, guy dina jur dëkk, nit dana jeg guy day jur dëkk. Le fromager produit guy. Xam nga le baobab, fruit bu neex la, bu lewet, mais xetax la àndal, moo ko ëmb. Guy jur rëy jay jur dëkk. Nga nekk sëtu diw wala nga nekk doomu diw, ba mu des mag ñu baax ñooñu nga xam ne seeni njaboot dañ leen ñekk, nga xam ni amul dara loo xam ni sikk mën na am ci ñoom, moo xam maam Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu wala maam Cheikh Ahmadou Bamba wala seeni nawle yu baax yooyu nga xam ne ñoom la ñu seqaloon àddina, maam Seydina Limaamu ak ñoom seen Cheikh Abdoulaye Niass et cetera, ku lim juum. Mais dama bëgg wax rek ni lenn rek lay fàttaliwaat encore, te loolu c'est codé, maa ngi koy fàttali Serigne Abdou Mbacké, mooy sëñ Touba ci kun jànguma arab de, waaye xaw naa yër tuuti kun kaati man, kun kaati man li durri wal buusaatanal xasdan wa taalul jilaaya mu taallamu boobu nga xam ni sëñ Touba moom la doon wax. Nga xam ni lettre la bu mu bind ndaw, wax nañu sax ni ndaw bi sax dafa bokk ci njabootam wala yu demee noonu, mu koy jox ay conseils dans la vie ci nan la war a toogee, ay wërsëgam naka la ko war a fàggoo, nan la war a nëbbee ay loram ak it mettitam ba nit ñi yaakaar ni moom ku ñu xéewale la. Waaye ca fin ba, xam nga lu mu wax? Naahi alxawaiba wal xawaaniya wa in tadnu laa tastaxil min radan. Su ma juumulee noonu la mu ni moytul jataayu jeeg ji ak janq ji, nëgam yaa ngi taxoog janq jeeg jeeg ji, na nga xam ne doo mucc ci alkande. Sëñ Tuubaa waxul sax maanaam bàyyil janq ji ak jeeg ji, dafa ni soreel. Yow nga fekk nitu àdduna koo xam ni lu am ak lu amul, coow lu nekk dégg nga ko ci lu demee noonu, ngay wax ni yow ci sa bopp sax leeru la ni yow sa yow moom sëñ Abdou sax leeru ko ni moom ni bu tax bu sëñ Touba dellu si woon jamono dana am ngërëmam wala dana du làq ngërëmam, te mu bokk ci njabootam. Nga fekk un homme politique nga xam ni sëñ Touba yoonam nekkul ci sëñ Touba ba ko ba ñuy wax dafa ne amuma tere sëñ Saliou ci xam amu ci tere lu dul lislaam, amu ci tere, amu ci santaane. Ay nit ñoo xam ni diine l'islam moo leen tax a jóg ak diine d'une manière générale, nga bëgg jël un homme politique di leen yéege ci di ko yéege ci dimension bu mel noonu, donte homme politique bu baax la boo xam ni amul benn gàkk-gàkk, amul dara lu nga xam ni dafa nekk ci moom sax, waruloo ko waxal loolu. Sakkantuma la ak ñu mel ni man nga xam ni bés bu nekk ñu ngi ci ay tooxi doona, liñ leen mën a raconter seen vie ci tooxi doona, saa yi ñu waxee seen jaar-jaar, boo moytul ñu jàpp la tëj ci kaso bi, parce que jàpp nañ ni yaa ngi leen di wax safaan. Nga jël leen di leen yéege ci yenn dimension yi, di leen tëkkale, di tudd Serigne Touba, di ko tuddee lu daan wala maam Seydil Hadj Malick. Loolu vraiment lu ñuy ñaawlu la.
Sëñ bi de bokk na ci lim gënoon a bañ ñu di ko tudd di tudd kaneen.
Hein?
Ma ne sëñ bi bokk na ci lim gënoon a bañ ñu di ko tudd di tudd kaneen.
Waaye mais surtout nag su fekkee ne da nga tudd sax nitu Yàlla ñu mën a wax, mais yow nit ku nga xam ni nitu àdduna la ba ñépp xam ne nitu àdduna la, Ñun ay nitu àdduna lañu. On est des hommes avec nos faiblesses et nos forces. On n'est pas des gens yoo xam ni destinés à la religion, bu nga xam ne dañu am porteur de valeurs religieuses fondamentales yoo xam ni exemple lañu ba nga xam dañuy citer ci loolu. Ousmane Sonko est dans le même cas. Aucun homme politique au Sénégal waruloo ko mën a tëdd tudd, mais ndegam Blaise Diagne nga xam ni dafa defaloon Sëñ Touba. Sëñ Touba lu mu ko waxoon? Dafa ni ko yaay Blaise wala yaay Iblis. Donte ñaanal na ko, mais dafa ni ko yaay Blaise wala yaay Iblis. Sëñ Moussa Ka wax na ko. Donc sëñ Touba mësul ànd ak ay sëñ Touba ak Lat Joor. Lam ca doon wax mooy lan? Mësul juboo ak Lat Joor, donte Lat Joor xaritu waajuram la. Bés ba mu nga xamee ni waajuram ba mu ngi démissionné loo ci administration Lat Joor comme juriste consulte, Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu, sëñ Touba dafa bind ci table de chevet la ñëw teg note ni: "Le juge, fut-il le plus juste au monde, aura des comptes à rendre à Dieu." Muy aaya alxuraan, mu teg ko ci kaw, mu ni attekat lu mu jub-jub, bu ëllëgee des na ko laaj. Te aaya alxuraan la, mu teg ko ci kaw table de chevet waajuram. Waajuram ba mu ko gisee, dafa xam ne doomam ju baax ji moo ko def. Sutura ak tegginam moo tax mënu ko taxaw wax ni ko bàyyil li ngay fonction bi ngay assumer, bul atteeti. Noonu la Maam Mor Anta Sali jaare bàyyi démissionné ci administration Lat Joor comme kadi. Moo njëkk nekk xaali maamu Moustapha Jaxate, muy Makala Jaxate.
D'accord, Baye Xaali ma Jaxate Kala.
Ma Jaxate, maam xaali ma Jaxate Kala. Moom la ñuy wax ma Kala Jaxate. Moom mooy maamu Moustapha Jaxate. Njaxate yépp ñoom sëñ Muntaxa, ñoom sëñ Abdoulaat, ñoom ñëpp maam la ci ñoom. Kooku nag maam Mor Anta Sali moo ko njëkk nekk kadi, moo ko njëkk nekk xaali auprès de Lat Joor, di atte ci yoonu l'islam. Mais sëñ Tuubaa dafa ne attekat lu mu jub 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 jub, bu ëllëgee des na ko laaj. Maam Mor Anta Sali démissionné parce que dafa daan, non seulement c'était un juriste consulte, mais un exégète du Coran aussi, boo xam ni dafa daan jàngale. Ñi ay tarixa bu ne am nga doom joo xam ne jaar nga ci ma loxo Maam Mor Anta Sali. Donc ku mel noonu ak wëllëre gi mu amoon ak ba ñu wëllëre bi mu amoon ak sëñ Touba ak lépp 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 ci ndax waajuram ñu daje rib ànd nekk ay xarit. Papam xaritu Lat Joor la woon lool. Am na ay soxnaam yu nga xam ne sax ñu ngi mbokku Lat Joor lañu. Moom Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu. Donc sëriñ bi mësul reconnaître wu ci moom. Dem na ba moom ci boppam ci ay mbir, ay commentaires yu sëriñ bi di def, mu mere sëriñ Touba ban jàpp ni mooy ci bi sëñ Touba bi waajuram génnee àddina, ba mag ñi woo ko ni que nañu ànd nga dem ñu jaale ji Lat Joor, ndax sa wëllëre waajur la woon, n'est-ce pas? Te it jàpp nañ ni qualité yi nga am mën nga nekk conseiller pour ci moom, maanaam ministre ci moom. Sëñ Touba bind irkam kiyam boobu quoi, benn poème am boobu muy wax ni Ah moo maanaam il me prenne pour un fou, nangam nangam ak yu demee noonu.
Si si. Xaaloo Yaakaar.
Xaaloo ni yarkan boobu ci la ko bindee, n'est-ce pas? Mu ni moom jomb na moom en tant que doomu soxna muy sol dàllam di dem ci buur boo xam ni mbiru boppam sax mënu ko lijjanti. Jàpp na ni aussi doomu soxna bu sol dàllam di dem ci buur di wut ci moom dara, sëñ Tuubaa nee na mi ngi lay méngaleeg weñ bu naaw di dal ci kaw xayit, déchet, di ko jëriñoo.
Ah ouais. Daana waar.
Mu doon wax ju rëy yu nga xam ni Lat Joor ba mu ko déggee daf ca mer, mais xaal yi dafa daal di wëlbatiku ni ko: "Ne t'en fais pas, gisoo ñun suñu bopp mi ñuy tëkkale ak weñ." Ah, mu ni ko déet, mais weñ kay moo tane xayit. Mu ni ko mais jàppal ni Cheikh Ahmadou Bamba mi benn ba benn, maanaam benn surface la bu nekk ci sa biir tool boo xam ni kenn mënu koo bay. Tenk faa romb rek, moom amul benn yàq ci li nga amee. Mais romb ko fa rek nga dem. Moo tax may wax ne man toujours may wax dans sama waxtaan yi ci sëñ Touba, may wax ni sëñ Touba, il n'a jamais été sur des positions de jàmbarisme en face des tubaab. Il a toujours été sur des positions de principe.
Bien sûr.
Parce que la mu bañaloon Lat Joor 6 ans ou 8 ans avant, 13 ans avant, en 1880, 1883, 80, 83, 82, 1882, la mu bañaloon Lat Joor 1882 ba Maam Mor Anta Sali génnee àdduna, ah, Loolu la bañal tubaab bi ba mu demee ca bureau ba ca Ndar.
Si.
Ba mu ko ne signal nii reconnaître ni je ne reconnais aucune autre autorité en dehors de l'autorité divine. Kee ni que da nga war a bind je ne reconnais aucune autre autorité en dehors de l'autorité coloniale française au Sénégal. Mu ni du signé loolu. Ñu bëri dañu ni dafa maanaam dafa dëkk tubaab bi, mais dëkku ko, dafa réaffirmer ay principes yu nga xam ne moom la am. Yaakaar lu dul ci Yàlla. Amu ca yàq, amu ca defar. Te effectivement noonu la demee woon. Xam naa ne digression la sax. Mais c'est pour montrer à sëñ Abdou que ni vraiment li mu wax noonu, il a tout faux.
Non, il a tout faux vraiment. Wax naan bu kii doon Sëñ Tuubaa ñu mën a nekk am Cheikh Ibrahima, loolu moom vraiment ay kàddu la yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ku ci nekk war na cee mën a indi ñëw sa rafetul.
Bu doon ci diine catholique, dañu naan apostasie la ñuy wooyee loolu. Maanaam koo xam ne dafa wax loo xam ne daf ko génnee ci tarix, daf ko génnee sax ci diine.
Vraiment.
Waaw.
Doy na waar.
Parce que blasphème, c'est des propos blasphématoires. Waaw.
Vraiment.
Sëñ Tuubaa des ko tëkkale wala ak Cheikh Ibra Fall.
Vraiment.
Ah, ak vraiment ces gens ya nga xam ni vraiment Ay cam yu mel ni ñun.
vraiment. Vraiment, ndax te politique bi dafa am yu ci xew yoo xam ne doyen, booy xool day mel ni mag ñi ñoom dañ ko tënkoon lu yàgg.
Wallaay.
Ndax boo déggee Cheikh Ibra mu ni ñett yi nit ñi nit mënu see mucc fii ak yenn yi amul. Mu ni kuy tooñ du mucc, kuy fayu du féex, waaye kuy xëccoo tamit du noppalu.
Wallaay.
Te politicien ma ci xëccoo lañu nekk, comme ñoom ñëpp ki mënu cee noppalu. Ci tooñ la ñu nekk itam, ndax chaque jour nga dégg kenn génn di nit diffamation wala nga wax.
Yow waxuma la dara, mais Waxuma la dara aji, mais nit koo xam ne la mu waxoon démb yépp, tey boo ko vérifié amul.
mënoo mucc. Vraiment.
Te nga dégg sëñ Abdou Lahad Mbacké wax ni nit ku baax ku jara àndal mooy nit koo xam ne waxuy démbam ak jëfu teyam day méngoo. Loolu yépp sëñ Abdou xam na ko de, waaye daf ci dëgg tànkam.
Doy na waar.
Voilà.
Waaye en tout cas daal kii tëkkale Cheikh Ibra ak ñenn ñi topp nit ki. Nee leen Cheikh Ibra nee woon na jaamu di leen Yàlla, ndax lu nit di sàqu ci àdduna.
Jaamu Yàlla moo la koy may.
Jaamu di leen Yàlla, ndax lépp lu nit di sàqu ci àdduna, saay-saay am na ko ba mu des Yàlla.
Wallahi la.
Voilà, kon j'espère que loolu moo
lu nit di sàkku ci àddina rek, saay-saay am na ko ba mu des Yàlla.
Lii mooy wax ji.
Waaw.
Ku ci nekk nag yaa xool la neex nga jël ko ci. Mais en tout cas daal suñu mag ñi nañu bàyyi di ko tëkkale, wax dëgg Yàlla, politiciens yi léegi yi nga xamante ni si ñoom seen leen ko vraiment.
Ñaaw na trop.
Doyen, jërëjëf, kontaan nañ.
Waaw, jërëjëf.
On se donne rendez-vous, dina bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi jéggalu encore une fois. Parce que vraiment bu doon suñu sago sax du ñu wax ci, waaye nag Sëñ Tuubaa moom moo ñu moo kawe ñëpp. Donte moo jur sa waajur sax, ñun Sëñ Tuubaa moo gën a kawe ñëpp ci ñun. Ci ndax mooy suñu xemmemteef. Mooy suñu moo dox suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mooy ñuy jokkale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom mooy ñu jokkale ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Noonu que no kazalika maam Seydil Hadj Malick.